Jërëjëf mbokk yi téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zero Vision. Mbokk yi, ba léegi ñu ngi jàmm gën. Wax naa leen ko, bu ñu fi duggee espoir yi fi nekk dañuy bëgg waxtaan ak ñoom, dañ leen bëgg jël leen parce que espoir yuy dund làmb fi nekk, espoir yoo xam ne bu ñu génnee làmb da leen di xaar. Tey nag ñu toog ak Zoss 2. Zoss 2 nga xam ne bokk na ci espoiru jàmm gën yi, moo mujjee daan ki nga xam ne moom mooy caatu piol bi bu Grand Médine la mujjee daan. Zoss, maa lay nuyu di la bëgge di la siyaar balaa ñu ñëw ci waxtaan.
Waaw, ñoo ngi lay fay di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur ak béggee jàmm gën bi yëpp, di nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu mère Bigué, waaw, di nuyu sama maam, di nuyu waa kër gi yëpp, nuyu seeni am satu, waaw, jaxeer mama Seydou bu ndaw, Papis, bàyyiwuma kenn, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa quartier Abdou Ndiaye fii ma dëkk, di nuyu ñëpp, di nuyu sama jàmbaar yi su mel ni Ndaga, waaw, Dof, Zambaraay, sëñ Modou, bàyyiwuma kenn, taalibe yi, waaw, man ñii ñooy samay xarit, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa quartier bi yëpp, Jembere, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Zoss 2 ñëw ci làmb nekk phénomène. Zoss 2 lan moo ko dugal ci làmb?
Waaw, làmb am amour bi rek moo ñu si dugal ak nekk xale ji suñuy mag di bëre, waaw, moo ñu dugal si làmb.
Seen mag comme ñan?
Waaw, ku si mel ni ay ëmma, ñooñu bàyyi nañ bëre quoi, ay ëmma seen junior, waaw, ñu ku dàqoon a bëre jàmm gën, waaw, moom laa doon topp di ko seetaan mbapat, kenn musu ko daan mbapat, waaw, di ko seetaan ba keroog ni muy bàyyee mu jox ma lengay ma ñëw.
Nga ñëw tudd Zoss 2 dëkk jàmm gën, lu tax Zoss?
Waaw, Zoss comme nu may tollee comme booy bi nii taxaw rek. Waaw, am na sama benn booy maa ngi koy nuyu, waaw, Burkaaf Kër Mbay Fall la dëkk, moom bàcc seeraas la tuddoon quoi jamono boobu. Man awma tur, ku si mel ni sama grand Tafa jiite tuddee ma Zoss, moom mu tudd bàcc seeraas, ñuy foowantu noonu ay bëre foo ba tur bi fa la commencé ba nii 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 nii. Secteur bi am na ñoo xamante ne xamuñu sax nan laa tudd, Zoss, Zoss léeg la ñuy wax.
Zoss rek la ñuy wax.
Billaahi. Zoss bi dafa yàgg quoi. Lu yàgg la.
Mais yow ak Zoss 1 amu leen benn lien boo xam ne moo tax nga tuddee ko sa bopp?
Non, am nañ lien sax parce que ñooy déggante nice, mais ba Zoss bi dawee ba mu commencé ma gis si site yeeg si télé moom, après mooy loolu, jël na sama numéro di ma message, ñuy déggante.
Ok, nga dugg ci làmb wane say preuve, gars yi commencé la ràññee, ñu bari ne xale bi fan la nekkoon, lan la li nekkoon ci yow dafa nëbb woon wala?
Waaw, man xale laa rek doon jàmbaar tamit si biir jàmbaar yi. Waaw, bu ma jugee ñëpp jug. Waaw, moo tax su ñëwee si làmb dañuy wane suñ bopp, amul koo xamante ni waaw daf may yokk fit wala mu may yokk doole wala lépp, man maa koy demal sama bopp te xam ni fu ma jëm, waaw, ragal du fa egg, ku ñàkk doole du fa yegg.
Nga mujjee bëre xale boo xam ne xale bu amoon coowu làmb la, xale boo xam ne bu jógee Grand Médine yëpp dañuy jóg. Ma seeti ko bi muy bëreek yow, nga ne ko mafia zéro heure bi dama koy tas, coow li bari, yéen ñaar ngeen wax jàmm gën wax jox Grand Médine, Grand Médine wax jox jàmm gën, nga ne ko foofu dama fa am wàll, ngeen ñëw bëre mu mel ne da nga ko imposer doole daan.
Waaw, mooy lu ma liggéey rek, man amatuma ay caaxaan quoi si làmb. Waaw, ba may bëreeg Siteu bu anti, maa ngi koy sant di ko gërëm, moom moo ma def mbër quoi. Man nu ma doon ñëw si làmb di jaay perek, xaw ma lu xaw ma janj, xaw ma joor, damay ñëw asaaloo dem ñibbi. Mais ba mu ma daanee ba léegi, waaw, laa xipp samay bët di xool quoi, te xam ni boo yooyu noonu des si aleyaay yëpp, ku ma si dajal am nga sérieux problème. Barki Serigne Touba Mbacke, ku ma si ne xaas da ngay xooli ji foo tëdd quoi, billaahi.
Booy ay booy yu weex ñoo nekk ci làmb ji de.
Waaw, ay booy weex lañ, mais bii dañ fay fekk bu leen gën a weex, bu weex xatt bi boo ko logee da ngay yàbbi far force. Bii bu dafa dof ës. Waaw, bii ay si suuf table yi la ñuy dugg, suufu ronu ban marché yi. Booy ës yaay nii, mafia tepp geeg mafia jember bi, man ñaari mafia laa yor.
Teppi ak jembere.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Waaye teppi waay joo.
Booy ñëwaat jembere la ñuy dem.
Teppi moo nekk nii.
Mafia teppi gaa ngi fii, dañ koy teppi rek di dem, amul arrêt, suuf table yi la ñuy dugg, commencé foofu di ko zembere ba fuñ neex.
Mais Zoss, xale yi nekk ci làmb ji instant bii nii, booy yi xamee wuñ teppe ak zembere de.
Waaw, xàmmee wuñ ko, mais bu arbitre sifflé dinañ xam ni teppeeg zembere, xam nañ kuy tepp, xam nañ kuy zembere, ndax booy bu ma si jàpp dama lay teppi ba pare zembere la, billaahi.
Su ko ëpp doole mun nga ko teppi.
Déggoo lu ma la wax, booy dama leen gën a ëpp doole laa la wax, at yi lu muy gën a dem ma leen di gën a ëpp doole, parce que xam naa yoon. Man bu ma amee combat damay toog si tànk yi, bu ma ko amul damay toog si tànk yi. Barki Serigne Touba Mbacke.
Ok.
Booy maa leen gën a dof fuuf fuuf laa la wax, billaay wallaay.
Ku ma si jàpp nga xam ni dof ba yegsi na booy bu ës bi. Waaw, borom mafia teppi geeg jembere bi dawul dërëm, moo ngi nii toog. Booy bu si dof dof ba lekk sama avance. Booy dañuy teggi nii instant yi dañuy teggi ñoom xam.
Boobaak léegi ñu ngi lay wax ay booy de. Boobaak léegi ñu ngi lay wax ay booy de.
Waaw, ñoo ngi may wax ay booy, mais man ñooñ du ma bëre ak ñoom. Man bëgg naa dugg si làmb tamit avancé quoi.
Ok.
Waaw, du ma bëre ak ñoo xamante ne man damay dellu ginnaaw. Man ndax ba may dugg si làmb, yaa ngi dégg, ñoo xamante ne ku ma si laaj day bañ. Léegi ma def samay preuve, ñu bëgg bëre ak man, du ma ko nangu.
Ok. Mais comme ñan nga bëgg a bëreel?
Waaw, ñu ma bëgg a bëreel bëri na.
Comme ñan?
Làmb coow la, ay làmb jànk la. Waaw, Aliou Fat Fat tapet la.
Limal. Aliou Fat Fat men.
Caatu ngéwal tapet la. Fëgala bu ngor tapet la. Dafa daan fils de lure, ma daan fils de lure, na ñëw ñu bëre. Siteu bu ngor moom waxaale ma kooku, bu ma ko jàppee benn jooy la. Waaw, yeneen booy si ginnaaw moom aw ma sax seen jot, ay kiriko booy
Non, booy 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 kiriku moom moo waxut ay wax.
benn booy maa ngi koy gis ba mu sama combat caatu piol ba mu taxawee mu daje kii caatu piol géej naan ko booy boobu dafa bëri wax te moom buñ mbëkkantee suñ bët yi buñ ñeentee du ma sigg xool.
Muy ban? Ban booy la? Ban booy la nga ko ragal?
Booy papa baari baari bu ma fu ma ko tànc si alayaay naa ko gem.
Booy booy da nga bëri coow quoi nag.
Du ma moroomam quoi, maa ko mun aller
Non, baari moom moo la coow quoi.
Kooku du dara, kooku du dara.
xoola lu may wax nii si moom sax dama koy may bës, mais dama ko dégg muy wax
Baari la bu coow. Non, mais booy baari Tapha Gueye 2 la daan. Tapha Gueye 2 bi daan Laurent daan Bou Siteu.
Fallou booy boobu noonu laa la wax.
Waaw. Waaw.
Lu mu def vidéo sax taseeg caatu piol moo tax ma toog nii di wax si moom. Mais kooku maa ngi moom suñ bët yi bu ñeentee ay Fuuta duñ ko jëloo sama avance, ay mboqam duñ ko jëloo sama avance. Maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Barki alxuraanu karim, fu ma koy yeew si alayaay dina xam ni dof bi yeew na ko. Sa wax jooju noonu nga wax nee nga man damaa bëri wax, fuñ daje si tinel yi sa koñ dama fay mbëkk si, fuñ daje si tinel yi naa la gem.
Man ak moom la, man ak moom.
Yow booy xam nga ma bu baax, dofoo jine jàpp.
Booy baari sa turandoo lay laaj nag, Zos 1 lay laaj de.
Zos 1 lay laaj bii bu balaa moo dem si 1 bi 2 baa ngi nii bu dof bi bu ko gën a ës.
Waaw, baari Zos 1 lay laaj.
Booy boobu doful dof dofluwul, mook ay moroomam du ma wax si moom sax di ko may bës.
Dañ bàyyi booy lamb xale lañ wax.
Mook ay moroomam ay talfaa yi nii nga nekk si kàmb gi lañ nekk, na ñëw ma gën leen dugal si kàmb gi. Booy yooyu yëpp ay tapet lañ. Barki alxuraan ku ma si daje laa la wax da ngay génnee lu nga yor jox ma.
Mais yow ay booy xeere ngi surtout kiriku sam-sam la mujjee génn.
Kii ko ñemewu ma. Ah booyee noonu billaay walaay koo si dékk micro ne ko avance sama avance du ko jël.
Billaay walaay.
Maa leen gën a dof fuuf laa la fuuf. Barki alxuraanu karim. Booyee dofuñu dof dofluñu, xamuñu sax ku dof. Bu kérési baa ngi nii bu ës bi bii dafa ës ba yàqu ma fi.
Mais yee bu këx bi la de.
Waaw, bu këx bi bii da bii nag bii dafa ës ba yàqu. Barki Sëriñ Bamba bu ës baa ngi nii toog.
Ah mais kan mooy gis P di wax deux? Gars yi un la ñuy wax de, waxuñu deux de.
Waaw, un waxuñu deux, mais balaa ngaa egg si un bi da ngay dem si deux bi ba pare soo koy yëg.
Te Grand F temps yi dañoo poñal làmb de. Gis nga Zarko nu mu def Gris Bordeaux.
Waaw, dañ ko poñe. Waaw, ñun moom poñe wuñ ko, ñun dañ ko xoj.
Mais lu tax yéen fu ngeen dem gars yi jox leen coow li?
Waaw, parce que ñoo ko mérito quoi. Ñun loolu war si làmb dañ koy def.
Lamb bu neexee jàmm gën moo tax.
Barki Serigne Touba Mbacke lépp gone yi gis nga ñii booy yi nii ñii ñooy dem stade, ñii day dajale def lépp taalibe yu ndaw yi. Barki Serigne Touba Mbacke gisoo leen bu làmb taxawee xoolal dañuy commencer dajale. Waaw, ndax làmb tamit nañu gaay jàppale quoi suñu gox bi.
Ok.
Ah, ay booy ndaw lañ yor, ñii ñooy bëgg di dem stade, amuñu paas, oto bu seer la ñuy luwee. Ticket rek laa dagaan gaay bu mu amatee combat gaan ñu jàpp si jox booy ndaw yi ñu dem stade. Barki Serigne Touba.
Mais instant bi gëm nañ ne di nga am combat balaa ñuy dugg ci koor.
Waaw, ku ñëw rek man pare naa na nekk làmb coow quoi. Ah, man moom xale laa quoi, tàmmuwuma de man.
Zos na da ngay taamu quoi.
Yow buñ la yow xam nga samay adversaire, léegi waxal benn adversaire nga xool ba xam pare naa wala parewu ma.
Jeex jàmm sax si saako yi la nekk, mën nañ ko may saako yi la nekk, ko delloo si saako yi rek.
Voilà, jeex jàmm moom si saako yi la nekk, na ñëw ma jëm ko dimbali gën ko dugal si kàmb gi.
Waaw.
Waaw, yaa jeex jàmm combat la.
Waaw, léegi combat bu bëggee moom sama avance ma dollil ko mu ñëw ñu bëre. Ah, man maa pare. Boo yooyu noonu ku ma si jàpp barki Serigne Touba Mbacke da ngay xooli foo tëdd.
Yow ak jeex jàmm. Laa ilaa.
Boo yooyu ku ma si jàpp da ngay xooli foo tëdd barki Sëñ Bamba. Booy si suuf table yi la ñuy fëleeg fépp si bu ñu nag.
Lu ko yenu yóbbuwu ko de.
Billaahi.
Dégguma.
Booy bu si ñeme laa la wax avance bi boo koy jël ñu wax promoteur bi lu leer naññ ma dolli la laa la wax ñu bëre.
Lu ko yenu yóbbuwu ko.
Boo yooyu noonu yëpp bàyyi ma si nit na nekk làmb coow rek, làmb bu nit ñi mën a dékku ak ñii supporters yi luñ mën a ne làmb la, làmb coow la wala jël kii nga xool.
Waaw.
Ñoom laay déglu buñ paree rek man xaay na sama ko.
Mais aliya parcelle bi nag xanaa kii dugg fa.
Aleya parcelle bi ma koy tas rajax nga naan ma ay aleya parcelle. Du ma leen mooy de man Samay million lañ yor te bërëb bu ko si yor dama koy jëli ji. Wax boobu noonu nag moom sama biir fii nii.
Kenn bàyyiwuñ ko,
Jàmm nga rek lañ bàyyi.
Ku ma si ne taral samay million laay linjaa dem ñibbi.
kenn bàyyiwuñ.
Du ma la dóor, du ma la saaga, dama koy nangu far force. Boo bañee ma cof la.
Zoss 2 am na idole ci làmb.
Non, man moom waaw, sama idole bopp laa ko waa. Waaw, samay yëfu bopp laa indi si làmb ko waa.
Mais punkal yi nekk ci kaw ñuy tuddee VIP, gisoo kenn koo xam ne li muy bëree neex na la wala gis nga sa bopp?
Ñu ma gisoon ñuy bëre quoi, ma si sentir sama bopp, ñooñ bàyyi nañ quoi.
Comme ñan la?
Waaw, ku si mel ne Boy Bawal.
Boy Bawol men.
Boy Bawal mel ne ak Mame Balla.
Mame Balla ban?
Balla bu Pikine.
Numéro 1.
Numéro 1 tam daanoon Siteu. Waaw, ñooñu laay seetaan.
Mame Balla no recul la.
Mame Balla noo recul, ñooñu laay seetaan di som balaa maa tëdd chaque jour, ñaar ñooñu dama leen seetaan quoi ak Pambaay. Waaw.
Aziz Pambaay.
Waaw, damay ñetti ñooñu noonu balaa maa tëdd dama leen seetaan quoi, ndax dañuy joxe lépp.
Zoss ñu ës nga tànn.
Barki Serigne Touba, moo tax nag ma ës man mii ñooñu laay seetaan quoi, moo tax booy kenn du ma si yeb, ku ma si ne taral da ngay xool foo tëdd. Barki Serigne Bamba Mbacke.
Baraake la damm sa ndigg li.
Billaahi.
Borom feetu bara bi la ñuy yàq.
Booy bu si dof dof ba jël avance, waaw, dama lay cof cof yu métti daan la.
Macha Allah.
Billaahi.
Mais am naa mbégte ak kontaante ci yow.
Waaw, ñoo ngi waaw di kontaan bu baax a baax a baax si Zara bi. Waaw, télé bi moom gaa ñëpp a koy seetaan. Barki Serigne Touba Mbacke, di ko ñaanal mu nekk télé bu gën a mag a mag. Na gaa yëpp abonné, Diamaguène bi yëpp. Waaw, day génn si di xool jeunes yi quoi, jeune talent yi di leen jël. Waaw, na si gaa yi jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, di bëggee sama jàmbaar yi nga xam ne mu amee combat dañ siy jàpp sonn. Waaw, képp ku may àndal nag maa ngi lay bëggee. Waaw, di ko commencé si seeni. Waaw, Laay Sarr, Modou Gueye ñaa.
Yow ci yalmin nga bokk wala?
Waaye bu dof bi la, bii bu ës bi la.
Yalmin la wala?
Mafia boppam la yor. Bii busuraa bu ñuul a ñuul bu dof bi moo ngi nii.
Ah. Bi bokk ci yalmin
Bii déggoo lu ma la wax, bii dafa ës ba yàqu. Waaw, di bëggee jàmbaar yëpp, bàyyi ma kenn, maire yu nekk si koñ bi. Waaw, booy ndaw yi maa ngi bëggee ñëpp, bàyyi ma kenn. Waaw, comme ni ma koy waxee, di bëggee booy may àndal yëpp, mafia ca kaw bi, mafia teppi gi, mafia jembere bi, mafia bu ës bi.
Oh.
Maa ngi bëggee ñëpp.
Beneen yoon Zembere lañ jëm.
Waaw, jembere lañ jëm après. Barki Serigne Touba Mbacke, di bëggee waa jembere bi yëpp, dox sàcce ngi, di bëggee jàmbaar yëpp.
Noonu la demee.
Waaw, di bëggee Ouz, di bëggee sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di nuyu waa Jogo.
Bëgg naa ci yow.
Waa Jogo maa ngi lay nuyu bu baax, waa Saloum, waa Pam, waa Cele, sama waa dëkk, maa ngi bëggee ñëpp, di nuyu sëñ Xaadim bu baax a baax a baax. Képp ku may ñaanal maa ngi lay sant di la gërëm, di leen bëggee bu baax. Waaw, di nuyu Sidi Baara, kooku sama waay la. Barki Serigne Touba Mbacke, barki Demba Ndiaye rek la génnee, waaw, oto bu ndaw yóbbu ma ba Ngunjaan. Barki Serigne Touba Mbacke, di ko bëggee bu baax a baax, di ko wax ni moom jàmbaar, di ñaanal liis si combat bi ndam lu sedd guy ak bépp mbëru jàmm gën.
Lac Rose am de.
Waaye yow Pam Ndoye nu ñëw ñu bëree spécial bi liis gém grand.
Booy lis Lac Rose am de booy.
Waaye Lac Rose du pousse du passe, déggoo lu ko liis wax.
Dara du dara yaa man nii.
Kooku favori liis du toll noonu noonu.
Day xar kooku tapet la.
Lac Rose nee na duma la seex ak yéen.
Billaay walaay day xaañ.
Duma arbitre bu ne pip dinañ xool kuy duma.
Ah.
Billaay walaay day xaañ.
Arbitre bi bu ne pip dinañ xool kuy duma. Di bëggee waa fora bi yëpp. Waaw, ku si mel ni àll nding.
Lac Rose yow kooku di paa.
Waaw, di bëggee kaldu mama jabaram, di bëggee Zé Baye Fall ak jabaram soxna ak doomam soq bu ndaw ak jatli, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Paa bi nag mu ngi waaj a ñëw, moo ngi si yoon bi. Zé, waaw, di bëggee ndàgga seeku, bàyyi ma kenn, njaago booy nekk si biir, maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. Barki sër sàng rek lañ ma mujjee woo, billaay walaay, booy nekk si biir maa ngi bëggee ñëpp, njaago lexu, bàyyi ma kenn. Waaw, Ousmane Dumbul Baskaaw, waaw, booy nekk si biir yëpp su ma limee damay jum ko, waa mais maa leen di ñaanal jàmm foofu ñu ne, di leen ñaanal ñu ñëwaat ak jàmm. Barki Serigne Bamba, léppay jeex gaan, àdduna amul solo. Billaay wallaay taalaay, maa ngi bëggee ñëpp, di baalu ñëpp ak bu dee damaa tooñ nit, maa ngi baalu ñëpp.
Jaajëf.
Waaw, di jégal waat ñëpp. Barki Serigne Bamba, di bëggee waa koñ bi yëpp, pa mère xale, bàyyiwuma kenn, maa ngi siyaar ñëpp,
Jaajëf.
Ay wax ma loolu la.
jaayef.
Booy Arafas mu ndaw. Boobu noonu na ma jël ñu bëre man ak moom làmb la.
Yow yaay kan yow Baara Fass?
Maay borom tali bi. Maay borom tali bi.
Moo toj.
Tali baa ngi ni borom konjaaw. Day xalli rek di dem.
Tali bi fu mu toj.
Man toj naa fu nekk booy dañ maa ragal moo tax nanguñ jël sama avance nañ ma jël ñu bëre. Billaay wallaay taalaay. Te Lac Rose moomu noonu nag mu ngi nekk si média yi di wax kooku paala lis barki Demba Ndiaye laa ko jëndal benn biberon booy yu ñuy màcc yoo laa ko jëndal xale bu ndaw la judoogul te Lac Rose paala na xaar yàggatul la 16 ku amul 16 doo toog te booy bi nañ jël avance am nga xool ay tapet la ñemewuñu dañuy xalaat moo.
Incha Allah. Jaajëf. Jaajëf. Noonu la demee joo wax nañ leen ko. Amul mbër bu ndaw, amul mbër bu mag. Ñun ñëpp lañ fi nekkal te ñoom ay espoir lañ. Mbër bu ndaw amul. Ñii ay espoir lañ. Li ñuy dugal arène nationale am na mbër yu mag yoo xam ne sax duñ ko dugal. Te bu ñu jógee gox day jóg.
Kon tey ñoom bu ñu dagaanee ñu ñëw jël si leen, dañuy ñëw jël si leen, parce que ñoom ñun ak ñoom ñoo far, ñun ak ñoom ñoo tolloo génération, ñun ak ñoom ñoo bokk mission bi. Parce que ñun ñii lañ gën a mën a defal sax que yenn mbër yu mag yi. Ñoom ñooy téye ji làmbu ëllëg. Moo tax saa su ne buñ tollee si tolluwaay bi dañuy am mbégte pour jël si leen, pour waxtaan ak ñoom. Noonu la demee woon, moo taxoon tey ñu jël si ko, feggoog moom, waxtaan ak moom.
Fallou bi bëggee Modou Diop, waaw, yére bu tilimee moo koy fóot, moo yaay ji ñu ngi ne la.
Waaw. Waaw.
Barki Serigne Bamba, maa leen di bëggee bu baax a baax.
Ndeysaan. Jaajëf.
Di bëggee Juwaa Nambe, di ñaanal Mouhamed, waaw, wér gi yaram.
Yaa ji moo ñuy jox ay añ ay jiwaa nambe.
Barki Serigne Touba, doomam dafa feebar, maa ngi koy ñaanal wér gi yaram bu baax a baax.
Jaajëf. Amin waay. Amin.
Waaw, di bëggee ñaa Sidi Ñang, dama koy cëppee laat si ginnaaw APS bi lay jaayee batterie papa ñaa.
Waaw. Jaajëf. Noonu la demee. Zoss ñu ngi koy kontaanee bu baax, di ko jaajëfal bu baax a baax. Sànq dafa tudd ñoo xamante ni si tey ñu ngi ci biir jeel bi te ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Waaw, billaahi,
Dañuy dem ba fi nga xam ne moom mooy Sébikotane di bëggee Aliou.
billaahi,
Sunu lépp ñu ngi koy bëggee bu baax, di ko ñaanal sunu borom caabi féete ko kanam. Noonu la demee. Yan bi diis na mais yàgg-yàgg doy oyof. Ñu ngi lay bëggee, di bëggee ñi nga nekkal foofu ñëpp, di dugg ba Rëbës Camp Pénal, di bëggee gaa yëpp.
ñëpp kay tout, billaahi, ñëpp,
Di leen wax ne noonu la demee. Foofu gaa yi am na ñoo xam ne defuñu dara te dugg nañ fa.
billaahi wallaahi.
Am na ñoo xam ne tooñ nañ leen dugal leen fa. Jommul kenn. Kon ñi fa nekk dañ leen di ñaanal suñu borom teggil leen natt bi.
Rey tamit fan yi dafa bëri quoi.
Waaw waaw, surtout loolu.
Waaw, rey tamit fan yi dafa bëri torop torop sax gaan.
Waaw waaw waaw
Nañ jeunes yi yeewu. Waaw, te bàyyi xuloo, bàyyi xeex bi, nekk ay nit gaan.
waaw waaw waaw.
Ñun ay simple nit njaay kese lañ gaan.
Surtout.
Adduna bi dafa jeex ba pare.
Dëgg la.
Waaw, koo si dóor ku faatu na.
Dëgg la.
Nañ jéggalante gaan, di baalante, xale mag rek ku la tooñ nga jégal ko te yàlla rek tax.
Dëgg la.
Ngir jëmmi Seydina Muhammad gaan. Rey bëri na torop si dëkk bi gaan.
Noonu la demee.
État bi ñoo ngi leen di ñaan tamit ngeen gën a yokk sécurité bi gaan, dëkk bi am jàmm.
Waaw. Waaw. Incha allah.
Man instant nii mënumaa toog sax man, waaw, di toog nii damay tiit quoi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Rey dafa bëri quoi. Di ñaanal nag képp kuñ faat yàlla yërëm la, xaare la àjjana ci àjjana yu kawee, barki alxuraanu karim.
Amin waay. Amin waay. Amin waay.
Dafa métti quoi. Sa yaay yaakaar si yow, sa papa yaakaar si yow, waaw, nga xëy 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 rek ñu boom la tamit, dafa métti quoi.
Dëgg la. Dëgg la, dafa metti. Waaw.
Waaw, di ñaan tamit gaan, waaw, nag affaire yi wàññeeku daal, ñu xool leneen, jéem a jublu si yoon bu baax bi gaan, te yàlla tax.
Waaw, incha allah. Jaajëf bébé Zoss.
Waaw, ñooy bëggee ñëpp, bàyyuñ kenn, di la ziar nag, di la ñaanal wér gi yaram.
Jaajëf. Yow ñoo ànd ci lépp.
Waaw, yaag sa caméraman, ñooy bëggee ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Amin waay. Jaajëf.
Waaw, bëggee.
Jaajëf. Noonu la demee, ñoo ànd ci lépp. Gars yi, iman ixsaan jéggale.
Billaay billaay wallaay.
Noonu la demee gars yi. Safaan baaxul, nañ moytu safaan bu baax a baax. Joo ñu ngi lay bëggee encore une fois, moo nekkoon ci cadrage bi.
Waaw, jàmm si.
Jaajëf gars yi, am nañ mbégte kontaante.